Ardo. Bécaye, dem leen toog waaye dem leen toog. Jërëjëf. Dun bu Faas, aywa, yóbbul ma dun bu Faas. Faas, Faas, Faas. Dem leen toog. Bécaye, kay toog waaye. Bécaye, Bécaye, ñëwal sa place. Ardo, bëgg naa la.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Sant Yàlla ji di seenant bi tedd di sant borom Touba ba mu ñu booleeg Baye Aziz ba léegi. Lépp lu bon dañ koy fas yéene bàyyi, Yàlla nañ ci sax ba keroog ñu yóbbu Touba. Tuubi ruubi naa Fall, topp nañ la Fall te dootul ñu la ba. Di nuyu axlu làmb yëpp, di nuyu ñu fi teew ñëpp, ñëpp bàyyiwuñ kenn. Waaw, di sant ñëpp seen teewaay fii. Di nuyu suma wasila Mamadou Moussa Fall borom xayma ak waa kër gi yëpp, sëñ Assane Fall, sëñ Amdi Fall, xam nga Falleen ñëpp ñu leen di nuyu bu baax a baax, di nuyu Sénégal, di nuyu monde entier.
Dun, bëgg nañ la bu baax.
Waaw Lamine, ñu ngi lay fay, di nuyu ñëpp ñu fi teew, tëggkat yeeg sama mbokku mbër yeeg ñëpp, di nuyu Fass, waa Fass moo jugee. Waaw, di ko tàmbalee sama papa, sama président Abbas Ndoye ak sama papa Tafa Gueye, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. Waaw, di nuyu ñëpp ñu ma àndal nag. Waaw, billaay Lamine, dama pare.
Lan nar sa diggante ak moom?
Li ma nar, xam na laa nar, entraîné naa nii nii nii, bu doon tey pare naa, mais maa ngi ñaan suñu borom suturaal ñu. Waaw, bu dee entraînement, entraîné nañ, def nañ lépp lu ñu war a def, instant yii nii rek pare nañ. War na Serigne Bamba Mbacke waay.
Amul programme, amul programme, amul programme.
Yow ndeke da ngay naxe, amoo programme.
Amul programme. Amul nag, man ba may ñëw neewoon nañ ma dafa neex quoi, il communique bien, mais loolu tërëm la ci làmb ji. Mais incha Allah bu la 14 maa ko ëpp cër, lu mu def ma ne ko baaxul, du foofu, fii la. Man dama ñaan Yàlla suturaal ma rek, incha Allah.
Suturaal Yàlla moom la ñuy ñaan ñun ñëpp, te Yàlla nañ ko Yàlla defal barke Sëñ Fallu Mbàkke, di ko ñaan ku tedd ki ak wàllu wu suñu borom yëpp, barke Sëñ Fallu. Waaw, li ma la waxoon rek, amul programme boo xam ne nee
Ku amul programme, nu ñuy jëflanteeg moom?
Non, man sama bés la, may ñëw def lépp, dem ñibbi, daan ko dem ñibbi, incha Allah. Waaw, noonu la demee moom amul.
Lamine, kii bés bi lii la ci am, lii mooy cëram wax. Billaahi wallaahi, bu arbitre bi sifflé, lépp lu fay am maa koy def, maay bëre, maay baaxu, maay xeex, maay daan.
Kii amul programme, nee ko mu gërëm, nee ko mu gërëm, amul programme, nee ko mu gërëm.
Lamine, waa Fass yabu ma leen, te kii miin na Ndakaaru la, kii Fass, maanaam kii Ndakaaru ñu ko daan dañu bëri, samay grand dañ ko daan, dama koy daan, foofu laay jaar ak moom. Maa ko mun el gauche, maa ko mun el droite, te balaa nga doon xam li ma lay wax nii, xool ñu demoon fee ne tuuti rek, ñu may leen tuuti lancement li ma lay wax. Kii parewul, day pare parelu, maa la mun aller, maa la mun retour. Yàlla ñu Yàlla suturaal nag.
Lamine, sëf moom ñëpp sëf moom, incha Allah. Waaw, incha Allah.
Kon ma jox ko mu Nee na nga gërëm.
Na gërëm.
Waaw, maa ngi gërëm waa Fass, waa Fass ma jógee, maa ngi gërëm ñoom ñëpp, di gërëm waa town, di profité di ñaanalaal Siré mu andi, Yàlla na ko Yàlla may ndam, ak kii ak cere imposé boo xam, maa leen ñaanal ndam bu baax. Di woo nag waa Fass ñëpp, kuluhum Fass, Ndakaaru, Medina, Gueule Tapée, Colobane, HLM. Waaw, ku ma woowu rek dama juum quoi, maa ngi woo ñëpp nag, ndax laamu ji sama bés la, moom laa lay waxaat léegi. Kii cëram lii la ci laamu ji, bu arbitre sifflé lépp maa koy def. Taxawal yow, gannaaw nga, gannaaw nga quoi, taxawal rek, dinaa la defaral lépp. War na Serigne Touba Mbacke, taxawal rek yow.
Maay grand am parce que maa ko jiitu si làmb.
Ku ma fi mag, magu làmb laa la mag, parce que ba may dugg dama màgg rek dugg si làmb ji. Waaw, teel a am jom, teel a am fulla, magum làmb laa ko. Kii te kii daa dox jeunesse am ba perte bëgg a dugg si làmb ji. Non non, man da ma fekk si làmb, ma tar biir làmb doy fi nii, si làmb ji laa màggee man. Waaw, gërëmal man damay woote incha allah. Di woo waa Parcelle.
Dafa yàgg si yoon bi, yoon bi da nga see yàgg.
Waaw, ku ndigal sax a naaje bés boo yeewoo rek dabe barki maam Cheikh Fall te Baye Fall bi yeewu na nag. Waaw, di woo Cheikh Omar Mbaye. Waaw, Cheikh Omar Mbaye suma waaye suma kii. Di ñaanal tamit Lat Diop bu baax a baax fee mu nekk, suñu borom génnee ko fa. Di wax suñu waa première tranche nam nañ ko bu baax a baax. Di nuyu champion yi fi teew yëpp. Waaw, di woo Modou Lo, roi des arènes, suñu kilifa, suñu lépp. Di nuyu suma ñaari mbëri, suma gaay yi waa Parcelle, ku su mel ni Volde, xam nga Volde ak Prince, xam nga Prince de l'arène ak Bekaay, ñëpp daal waa Parcelle yi ñu ngi leen ñaanal ndam. Di woo Cheikh Omar Mbaye, di woo Pape Niang, Aziz Mbaye, Tam Mbaye, Tafa Mbaye, Ib Mbaye, xam nga waa kër googu ñëpp ñëpp bàyyi ñu kenn, président. Waaw, sama yaay musu maa ngi koy woo, xam nga bu baax a baax a baax a baax. Di woo fi Xaarim ANC, Cheikh Yacine Doucouré, Cheikh Daba ak Tanti ak Amina, Cheikh Amina, ñun ñëpp maa ngi lay woo. Waa kër gi yëpp Pikine bàyyiwuma kenn, di leen woo si lamb ji bu baax a baax. Di woo madame Diagne baax a baax ak waaw Yacine bu ndaw sax maa ngi koy woo si lamb ji ak Sidaat ak waaw Xaadim Amar, bàyyiwuma kenn, ku lim rek juum. Waaw, Fatou Sila yaa ma gën a kat yi ñëpp daal ku luuxum. Waaw, sëñ Fall di woo golf bu baax, waaw na gaa yi jàppal.
Yaa ko fa teew.
Waaw Lamine, damay woote laamu ji nii ah. Waaw, dama bëgg wane sama bopp quoi, ndax xam naa ni su ma ko daanee am na feneen fu ma yóbbu, xam naa enjeu lamb ji bu baax. Moo tax dama bëgg waa Ndakaaru ñëpp ñëw jàppale ma, su ñu mel ni sama papa Abbas. Waaw, maa ngi koy sant bu baax. Waaw, sama papa Abbas Ndoye, sama papa Kadi Diop, sama papa Khalifa Dia, Père Seck, waaw coach maa ngi koy sant bu baax. Sama papa Tawa Gueye, mention spéciale. Waaw, ci ay conditions yu très bien la ñu teg. Moo tax kii day am problème. Billaay wallaay taalaay, ñun namuñu dara instant bi. Bu doon tey pare naa, ma waxaat la ko pour la troisième fois. Waaw, di sant coach Socé.
Ñoom namuñu dara te man dama
Waaw, demal nang nag maay wootee. Ah, di sant monsieur le maire Abdou Aziz Faye, daf may jàppale bu baax, di ko sant bu baax a baax a baax. Waaw, di sant aussi sama maire Thierno Ndiaye ak Mariane Alice ak sama papa Yves Diaw, Patrice Ousmane Boncoin sponsor, maa ngi koy woo bu baax si waaw combat bi. Ak grand Makhou Diop, Babacar Ndiaye, Doro Seleman, Thierno. Waaw, sëñ Thierno tam maa ngi koy sant bu baax, ak Malick Motorex, Père Zoro ak Secret Garden. Waaw, maa ngi koy woo bu baax. Di woo sama grand vent Mame Marie Faye, Ablaye Ndiaye, dama jàpp bu baax borom États-Unis. Waaw, di woo Nawi Gueye yi, ñoom Demba Cassation, Edi Prési, ñoom ñëpp, waa Gueule Tapée Fass, Colobane, Centenaire, ñoom ñëpp maa leen gërëm.
Waaw, di woo Sultora borom le sourire, di woo kuluhum, di ñaanal Daba Diouf. Waaw, yàlla na ko yàlla xaaree àjjana.
Maa ngi woo Zeynab, doomu Père Tafa Gueye la.
Fallou Zera
Moo ñuy defaral suñu coussin yi. Xaaral, dama nang sawaay. Maa ngi woo Zeynab, moo ñuy defaral suñu coussin yi chaque jour. Nee na su ma ko woowul dootuñu coussin. Zeynab maa lay woo.
Ak Cheikh Sarr mi ma àndal, sama gars yi daal kuluhum, Baye Fall yi jàpp te ba bàyyi yëpp, maa ngi leen di xam nga di leen woo si lamb ji incha allah, di wax ne xoolal nañ dalal seen xel, bii du fi jaar incha allah.
Jërëjëf, jërëjëf, loolu am na solo. Jërëjëf, loolu am na solo, kontaan nañ ci ñoom bu baax a baax. Aca ñu dem ci combat imposé ak Milk Zo, yóbbul ma Milk.